أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli sëlmal si ngën ji mi def sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi gën a tedd, bi gën a sell, bi gën a barkeel, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew. Am mbégte dellu sewaat ak yéen ci bésu aljuma bu tedd bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala kàddu yi ñu fi yëkkati yàlla na nekk kàddu yoo xam ne lépp yiw lay doon. Suñu borom subhaanahu wa taala séddale ñu ko ñun ñëpp, bañ a bàyyi kenn. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko def. Di nuyu bu baax kilifa diine yi, fa tabaarakallahu, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yokk seen taxawaay, may leen wér. Mu mel ni ñu ngi ànd ak yéen ci seen waxtaan bi ngeen xam ne sama yaay, sama xarit, sama soppe, fa tabaarakallahu, sama lépp, moom ngeen ci àndal bésu aljuma bu nekk. Aljuma yi nag mu ne faw ñu ñëw gunge ko ci ndax waxtaan bi gën a yaatu, fa tabaarakallahu. Loolu xam ngeen ne mbaax la, waaye itam yiw la. Yàlla nañu ko suñu borom subhaanahu wa taala fayal. Ñu ngi siy ànd itam ak soxna Fatkan, di kenn si ñun, fa tabaarakallahu, ngeen min ko si seen Télévision Futurs Médias. Kon mbokk yi, loolu lañ doon nuyoo, di ziar bu baax soxna Khady Diop ak soxna Roxee Diop ak seen yaay soxna Layla Ndiaye, fa tabaarakallahu. Adja, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Xam nga ne ñu ngi si aj gi. Ajjuma bi passé, fa tabaarakallahu, xol yi tooy na ba tala al badru jibee. Te ku dégg tala al badru dem sa xel dem fa sang bu tëdd ba tëdd, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di madinatu al munawwara. Kon Adja, dañ lay bàyyi nga nuyoo, fa tabaarakallahu. Bu ñu yeggalee soxna Faat Kan nuyoo, ñu daal di dugg si waxtaan bi. Tafaddali mashkuratan yaa ummil mahbuba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di fay nuyoo sama doomu bopp ak sama rakku bopp, di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaar yéen ñëpp nag fu ngeen munti nekk, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu Yàlla defal jàmm fii ci biir réew mi, rawatina itam ñi nga xam ne ñi nga ca ginnaaw réew. Bëri na ay tiis, bëri na ay galgal, bëri na ay xoqatal, bëri na ay mititu xol, waaye lépp rek ñu boole sant ko borom bi, diis ko borom bi subhanahu wa taala. Fu ngeen munti nekk, yàlla na ko Yàlla teggi, Yàlla dëppale leen, jubale leen ak borom der yu weex yooyu ngeen nekkal ba ak ñu ñuul ñi sax, ndax fitna bi temps yi moom dafa xaw a takkarnaase. Yàlla na Yàlla delloo jàmm, delloo ko itam fii ci biir réew mi, ba nga xam ne lépp lu fiy naqar wala tiis, Yàlla teggi ko.
Amin, amin.
Ñi nekk ci néeg yu lëndëm yi, Yàlla génne leen ci, mooy ñi nekk ci hôpitaux yi ak ñi nga xam ne macha allahu taala ñu ngi ci prison yi, ak ñi nga xam ne sax demuñu fenn, ñu ngi seen biir kër, mais ñu ngi am ay naqaru xol yoo xam ne mënuñu ko wax doomu aadama. Ay wéradi yoo xam ne mënuñu sax dem hôpital, ndax boo gisee ñi wéradi nekk ci hôpitaux yi, ñi wéradi nekk ci kër yi te mënuñoo dem ñoo leen ëpp.
Allahu akbar.
Mais nag doole amul, yoon amul, kenn amul foo jaar, waaye nag Yàlla mi nga xam ne moom mën naa faj loolu lépp moo ko tiim. Ñuy ñaan Yàlla nañu ko fajal. Su ko defee, xam ngeen ne toujours rek du ñàkk ay mbokk ak ay xarit yu wàññeeku. Ñu ciy jaal suñu mbokk Ndey bi Sow, jabaru Alaaji Moussa Fall fee ca HLM, bokk ci Arahma.
Doomam, macha Allah, doomu frère am bu mu yaroon génn àdduna. Ñu ko koy jaale, di ko jaale famille yépp. Ndey bi Sow, ñu ngi lay jaale, di jaale waa Arahma yépp, di jaale yaa Fatou Ndiaye mi nga xam ne sa xarit la, di jaale mboolem koo xam ne rek teewoon nga foofu ci dëj bi, rawatina maam Awa Si mi nga xam ne moo jiite Arahma. Su ko defee oustaz, may nuyu Fatima, macha Allahu taala. Fatima, sa robe bu baax na.
Macha Allah.
Te nag wax dëgg Yàlla, nee leen bu ñuy ñawal, nee leen sama mag yi itam bëgg na bu gën a yaatu. Ah, macha Allah. Su ko defee Oustaz Assane, xam nga lu yëngu lu nekk rek, li ko yëngal a ko ëpp doole.
Si lu wér.
Te ku nekk xam na ne ñu ngi jëm ci ñëpp fi mu nekk rek. Tey sax defe naa tey bu ñu demee fële ca hangar ba, tey mooy dernier jour, tey la ñuy tëj. Képp koo xam ne versé woo woon, wala képp koo xam ne demoo woon defi sa visite médicale, wala demoo woon ñàkku ji, tey la bureau bi di tëj. Te xam naa ne yaakaaruma ñu yokkaat ko, ndax macha Allah yëpp fees na.
Macha Allah.
Gouvernement bi fees na, privé bi fees na. Macha Allah, peut-être ay quelques réglages yu ndaw rek moo des. Ñu jël nuyoo yooyu yëpp nag ak ziar jox ko nag suñu yaayu daara Kumba Wali Diagne, Adja Kumba Wali Diagne mi nga xam ne dafa taxaw suñu ginnaaw rek di ñu puus.
Macha Allah.
Xam ngeen yéen da ngeen a nekk sama ay doom, yéen il faut ma baax ci yéen, ndax dama am ay yaay yoo xam ne dañ maa yar yar boo xam ne baax di def ci man loo xam ne il faut que man lu ma am ma bokk ko. Moom ak tata Ndey Mariam Jong, macha Allah taala, tata Ndey Mbuub, moom tamit macha Allah taala, Ndey Soxna Mbuub ak Ndey Mbuub bu sama tonto bu Njaay, ñooñu ñëpp ak soxna Aïcha Anne mi nga xam ne sama magu bopp la, moom it sës ci man rek. Su ko defee ñooñu bu ñu nekkee sa ginnaaw di la jàppale. Te tamit ren dafa am lu rafet lu ñu def privé bi. Dañu feesalul, xam nga ma wax ko fii ci télé bi. Booba ñi ñi àndal am na ñu ci dese woon, mais nit ñi xëccoo ba nga xam ne man mujj gi mun naa wax ne li ma jot ci ay pèlerins yuñ ma indil ëpp na sax double li nga xam ne moom laa soxla woon. Muy sama doom Fat Diagne bu Awa Xumma. Fat Diagne, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, sa taxawaay rafet na.
Macha Allah.
Te loolu tamit mu ngi ko nàmpe ci waajuram Binta Xumma ak ñoom Adja Awa Xumma mi nga xam ne macha Allahu taala kenn dootu ko laajeeti ci aju màkk bi. Ak nag Adja Kiné Guèye mi nga xam ne moom it fan yi dafa ñàkk papay doomam yi, ak Adja Aïda Guèye. Maa ngi leen di wax mention spéciale, ndax gis naa jàppale bi, gis naa sot bi. Waaye nag Assane, ma am pèlerin yoo xam ne dañ ma ne ñun bu fekkee ne yow yóbbu woo ñu feesal nga, ñun dañuy xaar ba déwén.
Allahu akbar.
Xam nga loolu ak ñoo xam ne seen waajur dañ ne ñun yaa ñu gën a doy ci suñu waajur. Xam nga loolu sas lañ ma def.
Dëgg la.
Ndax xañ na am na ñu toog wax leneen. Waaye macha Allahu taala, ki ñëw ne la boo ma yóbbuwulee ma toog ba déwén, loolu daw na yaram. Moo tax ma leen di ñaanal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal hajjan mabruuran.
Amin ya rabbal alamin.
Defal ñu sa'yan maskuuran.
Amin ya rabbal alamin.
Defal ñu zanban maghfuuran.
Amin ya rabbal
Defal ñu itam tijaaratan lan tabuura. Ma delloo la kàddu gi, Oustaz Assane, ndax sama xol dafa sori ci gaañooñu.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wallahi.
Adja, fa tabarakallahu, li nga wax am na solo. Ndax bu ñu la dénkee, dénkaat la, dénkati la, kon lañ la dénk mate nga ko. Bu Yàlla dogalee am ñoo xam ne dañ na boo feesalee dañuy xaar ba déwén. Kon la olof di wax rek, fa ngay wokk rek moo xasan. Kon dee fay delloo sa loxo, fa tabarakallahu, macha Allah. Kon soxna Faat Kan, incha Allah ñu jox la nga nuyoo, après ñu dellu sa incha Allah fàttali tuuti rek ci li ñu nekkoon aljuma bi passé balaa ñuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy lubbul mawdu di waxtaanu tey bi. Tafaddali aydan mashkuratan.
Macha Allah. Auzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Assane, ñoo ngi lay nuyu. Seyda Fatima, ñoo ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Pour ñu gagner temps rek, li Oustaz Assane wax rek lañ lay wax. Tabe dafa jafe.
Dëgg la.
Parce que nit ñi dañu yaakaar ni tabe ci alal rek la. Mais fi mu gën a jafe mooy tabe ci daraja.
Allahu akbar.
Tabe ci plateau yombul. Kon dañ lay ñaanal rek, yal na la Yàlla bàyyi suñu kanam. Di la ñaanal rek li nga mën yal na yokk.
Amin, amin,
amin ya rabbal.
Di la ñaanal rek, yal na la Yàlla yokkal sa xam-xam, yokkal la sa diine.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Seyda Fatima, balaa may dugg ci nuyoo bi, danga ma wax ci robe bi. Robe bi il faut ma ñëw ci. Ndax robe bi dafa ñëw ak yéene. Dafa am suñu doom ju baax, mi ngi nekk ba France. Muy Njéeme Njaay, di madame Njaay, étudiante la, day jàng foofu.
Macha Allah.
Moom moo jël tissu bi yónnee ko yaayam. Yaayam couturière la, Ayda Badji Pikine. Mu ne ko ñaw ko nga joxoon ma ko sama tata Fatkan mu sol ko.
Allahu akbar.
Loolu moo tax ma ñëw sol ko ci émission bi. Mu bëgg nag ñëpp ñu ñaanal ko.
Macha Allah.
Yàlla may ko réussite ci njàngam bi muy jàng.
Amin, amin waaye amin, amin.
Ñaanal yaayam, ñaanal.
Papaam.
Yaayam yàqu ci dara.
Yaayam yàqu ci dara.
Wallaay.
Yaayam yàqu, parce que xale bu defee lu baax rek yaayam la.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yal na leen Yàlla fay.
Amiin.
Oustaz, ñu am tamit ay auditeurs yoo xam, ay téléspectateurs yoo xam ne ñi ngi nekk ba bitim réew. Di ñu woo, di ñu wax ni émission bi passé dañoo dugg ba sonn mais mënuñu jot.
Dëgg la.
Kenn ci ñoom mi ngi nekk ba Espagne, di Mame Medoune Dioum, di goro si ñun. Ñu am tamit Issa Thiam ba Italie, Saliou Gueye, ñoom Fat Seck, ñoom ñëpp ñu ngi Italie. Nee nañ ñoom dañuy xëcc ba sonn bëgg a dugg waaye duñu mën a jot.
Dëgg la.
Ñu ne noonu nag bu ñu ñëwee nañ leen jot li seen nuyoo ak seen ziyaara.
Macha Allah.
Di la wax ni tamit thème bi nit ñi kontaan nañ ci.
Macha Allah.
Parce que nee nañu dañ cee dégg lu bees loo xam ne bariwul luñ ko daan dégg ci émission yoo xam ne dañuy waxtaan ci xajj. Parce que nee nañ ñoom Médine liñ ci xamoon rek mooy mazaraat yi rek, place yi ñuy ziyaara.
Ziyaaraat.
Mais nee nañ dégg nañ ci yu bees yoo xamante ni kontaan nañ ci trop.
Macha Allah.
Waaye nag comme lii Seyda Fatima wax rek, comme am nañu ay béréb yoo xam ni ca la ñuy waxtaane ak suñuy pèlerin, li des ci Médine yépp dañ koy denc, ku ko bëgg a dégg nga ñëw foofu incha Allah.
Macha Allah.
Di ci sant nag waa Xarakatul Falaax, ndax ñi ngi ñuy encouragé, ñi ñuy jox ay conseil, ñi ngi ñuy gën a ñemeloo, te ginnaaw Yàlla ak suñuy waajur lii yëpp ñoom la. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyuwaat, rawatina waa Mahmoud Ba bu Pikine Oustaz Hassan.
Macha Allah, shukran Seyda Fat Kane, fa tabarakallahu, kaddu yi am na solo. Te wax dëgg Yàlla ku ko dégg itam xam ne kaddu yuy dugg ci xol la, ndax leer goo xamante ni leer na ko. Loolu moo tax ñuy faral di wax ne xam-xam rek Fa tabarakallahu, yàlla nañu ko Yàlla may te mu barkeel.
moo am solo. Amiin, amiin Yaa rabbal aalamiin.
Adja, aljuma bi passé duggoon nañ Medina, waxoon nañ fi talaa al badru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay Ndeysaan.
Soppe soxna Xadi Jóob boobu, nga gis ne am na nekkin boo xam ne noonu la nekk woon ak saxaaba yi si fàttali rek si biir Medina, ba tey mu jëral ko, may ko li mu ko may tey si tuur, ndax yar, ndax teggin. Waxoon nañ fi fii bi passé ne suñu borom taggew ko taar, taggew ko alal ju bari, taggew ko ndey, taggew ko bàyyi, daf ko xool si kaw ba suuf ne ko dëgg dëgg yaa rafet jikko, wa innaka la ala xuluqin azim, sadaqallahu alazim. Lépp ñu ngi nekk si xaj gi Medina, mazaraat ya. Buñ pare si mazaraat yi, am na nag loo xam ne moom la ñuy waajal pour daal day dugg ci li nga xamante ni moom moo di aj. Bokk na ci mawaqit yi, bokk na ci li nga xam ne moom mooy ihram ba. Adja, boo laalee tuuti si Médine, nan nga ñuy duggalee si li nga xam ne moom mooy mawaqit yooyu ak li nga xam ne mooy ihram? Ihram rek dama lay bàyyi yow yaa koy tekki si wolof, ndax pèlerin yi macha Allah gën ko mën a dégg, fa tabarakallahu yaay booy.
Ndeysaan.
Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, ñoo ngi rafetlu vraiment iftitaax bi ni nga ko defee, am na solo. Ak Seyda Fatima. Li ñuy wax rek mooy tey man maa ngi nii waaj naa ba pare, def naa sama visite médicale. Macha Allah, muy état bu Dakar. Xam nga ni ñu waxoon rek, Màkka moom état bu Dakar, état bu Médine, état bu Màkka, Muna ak Arafat, Musdalifa, après delluwaat Muna, wëlbatiku ñëwaat Màkka, daal di takk yóbbal ñëw. Tey nag fi ñu nekk tey dëgg mooy daanaka pare nañu loolu yëpp. Ñiy def visite médicale def nañu, ñu waroon a def seeni analyse, ña docteur ya bàyyi bàyyi nañ leen. Am na nag ñu docteur yi téye. Ñooñu ñu téye nag, macha Allah, ñu xam ne noonu la ko Yàlla dogale. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne feebar bu nekk am na lu koy faj. Xam ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul xamuñu ko. Waaye nga toog nga faju, su déwénee jàmm nga reprendre aat, defaat say visite, demaat, wàññiwul dara. Ndax feebar yi ci sa biir réew, ci sa biir mbokk moo gën nga dem ba dëkku jàmbur di fa yenn, di fa am yenn feebar yi. Ndax aj gi bi Yàlla waxee ne wa hajju baytillahi alxaram liman istataa ilayhi sabilan la wax. Mooy ku mën, mooy ku mën ci lan? Ci alal. Mooy ku mën ci lan? Ci wér-gi-yaram. Kon bu alal demee bàyyi wér-gi-yaram baaxul, bu wér-gi-yaram demee bàyyi alal baaxul. Kon ñaar ñëpp il faut nga boole ko. Mooy il faut que nga am loo yóbbaale ci sa kamara, sa nafa, sa poche. Il faut que itam nga mën a jóg, mën a taxaw, mën a demal sa bopp, mën a dikkal sa bopp. Su ko defee nag oustaz, li ñu ciy teg mooy li ñuy wax aadabu safar ilal hajj.
Macha Allah.
Mooy tukki bu nekk dafa am lu muy laaj, rawatina tukki boo xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala sax waxoon nañ ko ci passé, yóbbul leen wa tazawwadu fa inna xayra zadi e taqwa, ragal Yàlla. Ragal Yàlla boobu nag boo ko defee nag ba pare yaa ngi wàcc. Bi si njëkk mooy ngay dénku say njaboot, nga woo leen waxtaan ak ñoom. Ndax jullit demam la xam, mais xamul dellu seem.
Dëgg la.
Soo amee ay wasiya yoo war a def nga def ko. Soo amee loo war a denc, loo war a loo nëbboon, nga génne ko, déey ko kenn. Bu dee compte bancaire la, Bu dee boîte à bijoux la, moo gën nga dem ñëpp sonn sa ginnaaw wala sa alal niil. Te loolu dañ ko bis bëri na. Soo demee Suisse wala nga dem ci dëkk tubaab yi, ay compte nga fa yu def ay milliards milliards, kenn xamul ku ko moom.
Kon Adja, ku laa dem, terrain yi nga am war nga ko wax.
Terrain yi da nga ko war a wax.
Alal ji da nga ko war a wax.
Bu fekkee ne sax am na kenn koo xam ne xëy na wóoluwoo ko ci moom, mais am na benn xarit boo wóolu, am na imam boo wóolu, am na notaire boo wóolu, nga xam ne da nga koy dem bind secret ko, tëj ko, jox ko ko.
Dénk ko.
Mën nga dem ci notaire, mën nga dem ci chef de quartier, mën nga dem ci imam, mën nga dem ci sa sëriñ, mën nga ko. Waaye nag li gënoon a rafet diggante jëkkër ak jabar mooy jëkkër ji wóolu jabar ji, jabar ji wóolu jëkkër ji, ñu wóolu seeni doom, toog waxtaan ak ñoom. Ndax loolu toujours day indi jafañ-jafañ. Bi ci topp, oustaz, mooy ñu tuub itam, wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixuun.
Dëgg la.
Yàlla nee na ñun fi mu nekk war nañoo raxas suñu xol yi yépp, génne ci ngistal, génne ci rëy, génne ci kiñaan, génne ci wax ju ñaaw. Oustaz Assane, wax ju ñaaw a ngi bëgg a yàq Sénégal. Deru góor yépp fi mu nekk, ku yeewu da ngay tiit. Doo ñemee déglu revue de presse, doo ñemee xool télévision, doo ñemee xool journal, ndax léegi nga ne léegi ñu xas ma, wala ñu xas sama papa, wala ñu xas sama yaay. Internet bi noonu.
Ne ko danduma.
Facebook bi noonu, te loolu taxul woon mu jóg.
Dëgg la.
Paaka dëgg la, bind bañ koy bind, rendi ak jam ak agression taxul woon mu jóg.
Dëgg la.
Kon yooyu mun nañ ci def lu baax, te ñun li ñu war a xam ci yonent bi ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala xamaguñ ko.
Dëgg la.
Kon ñu wër loolu, gëstu loolu moo gën. Kon waajtaay baa ngi noonu. Yow mi nga xam ne yaa ngi dem, ku jigéen, wutal sa yërey coton, ñawal say armal, bul jënd armal màkk, ndax armalu màkk ya wala yañ fay maye, bu dee dangaa am jëmm ju toll ni man, xaw a tuuti, xaw a pataa, bu boobaa boo ko yóbboo dalay xat. Kon ñawal say armal, ñaw ko. Fii Sénégal ñu bëri perkaal bi la ñuy jënd wala yére bu weex na coton wi, mais bu mu nekk aussi lu sañse ba nga xam ne soo génnoon àdduna maara deytaali, ñaanuñu ko Yàlla, doo ko mën a yóbbu, duñ la ko mën a defal. Mooy ñi nga xam ne dañuy jël ay brodé coton, ay brodé autriche. Dëgg la, am nañ ko sax, waaye nag dangaa dem foofu pour toroxlu. Waxuñu la bul sol lu baax, waxuñu la, mais boo hors armal, mais ci armal bi nag toroxlul. Jënd sa perkaal wala nga jënd sa mayluus wala nga jënd sa beneen tissu mu bañ a oyof, nga ñaw ko sañ lu mu tuuti tuuti. Maa ngi lay wax yóbbul ñaari armal. Lu tax, Oustaz Assane, ma ne yóbbul ñaari armal?
Benn bi doyul.
Benn bi boo ko solee, mën ngaa tase am texet mu mel ni ay satu ñaa mu yore yo ñeexu maafe, ngeen bokk ascenseur, mu këpp la ko.
Boobaa mu tax.
Nooy def? Wala yow bi nga xam ne jeune dame nga, eggagoo ci ñàkk bañ a gis régal, nga jékki-jékki stress fa nekk ak yeneen yi, fekk nga doon jël lu la koy kii, régal bi ne xës fa nga toog, bala ngaa jóg fekk yàqu nga ba jeex, nooy def?
Lu onk rek.
Yooyu yëpp dafay indi ay gàllankoor ak yeneen yeneen yeneen. Kon maa ngi lay laaye biir. Yooyu ay fee yu ndaw la rek, dama jël loolu rek comme exemple, mais yeneen mun na ñëw. Mën nga dem di dugg oto, mu ne tareet xotteeku, sa yaram nekk ci biti. Nga yëkkati sa tànk rek di dugg ci oto, mu lonk ko, wala bunt ba wala ascenseur ba mu xotteeku. Boo amee ñaar, nooy def? Doo duggaat sa biir rek, ubbi sa walis wala sa gaal.
Jël beneen.
Jël beneen bi ci des, nga ñaw ko ci diggante bi wala nga fóot ko. Kon yóbbul ñaar lu mu tuuti tuuti. Ñi xam nga am na ñoo xam ne dañuy teel a dem, presque am na ñoo xam ne le 2 prochain la ñuy dem, ñii le 30. Ñooñu presque dañuy yàgg. Am na ñoo xam ne si ifraat bi dañuy toog 3 semaines, 4 semaines. Te armal bi ba ñu nga fóot ko. Foofu boo eggee ba mu tilim wala mu am tache wala mu am, mun nga koo fóot ak ndox ak saabu.
Adja, problème am na de.
Waaw, problème am na.
Ñoom
parce que dañ naan la rek kenn du summi, kenn du
Armal.
Nekk ci.
Mahzuratul ihram dafa am. Moo tax maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy yóbbu nit ñi, ñu woo leen ci ay waxtaan, wut ay boroom xam-xam yoo xam ne nag du ñu wax ay aada, du ñu wax ay xuraafaat, nekk fi di wax nit ñi loo xam ne amul bopp, amul geen, amul benn wéeruwaay ci alquran ak hadis. Nañu moytu loolu, rawatina si aj bi. Ñu wax nit ñi li yonent bi wax, mënuñu koo jeexal, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax nit ñi li Yàlla wax, mënuñu koo jeexal. Su ko defee nga wut sa ñaari armal, lu mu tuuti tuuti, boo amee ñett wàññiwul dara. Nga yóbbu say yëre coton. Gis nga tey coton bi sax laa sol nii pour wan leen ne coton yu nooy yi ak itam wax yi, nga xam ne wax, xam nga 100% coton la. Nga ñaw ko loo xam ne yaatu na, gudd na, dina nëbb say cër, waaye bu mu gudd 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 ba nga xam ne nag da nga ciy dëgg di faqastalu, te bu mu xat ba nga xam ne boo ko solee day natt sa jëmm. Na xaw a nekk lu yaatu, loo xam ne boo demee hijab yii yi ma jiital nii, 5 riyaal la fay jar.
5 rial égal 750, maximum 1000 francs, 200. Soo demee nga jënd ko, def ko, jël sa col yii daal di ko ciy teg. Su ko defee sa yaram du feeñ.
Macha Allah.
Nga yóbbaale sa dàllu carax booy duggee ci douche bi. Ndax karo ya nag dafa nekk karo yoo xam ne karo yu liis la. Bu leen jënd dàll yoo xam ne, na ngeen wut dàll yu baax yoo xam ne bu ngeen ko solee, bu ngeen di dox ci karo yi du ngeen glisser, parce que damm yomb na màkk. Jënd leen dàll yu baax yoo xam ne du am talon, du glissant, nga xam ne antidérapage lay doon. Te bu ngeen yàkkamtiwulee sax, ku ci dem ba wàcc Médine, am na ñu ngi koy jaay ci sa buntu hôtel, ci boutique yi. Loolu tamit du passé 5 rial à 10 rial, muy 300 ba 400.
Macha Allah.
Ngay sol dàll yooyu. Boo itam nga yóbbuwaale sa brosse ak sa pâte dentifrice, parce que jullit dafa war fu mu tollu gémmiñam gii di set. La mastuqa an ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaat aw inda kulli masjid, aw kama qaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ma bañul woon leen a bundu xataal wala ma teg leen coono, jàkk bu nekk dama naan hee, demal soccu ji wala nga boroosu bala ngaa kàbbar. Loolu mooy won ne comme waxu la ko te nga xam ne lu war la def ko, yóbbaaleel boros ak pat ku mu mënti doon. Même suñu yaay yi nga xam ne tàmmuñu ko woon ak suñu maam yeeg tàmm soccu, bu ñu demee soccu yaa ngi foofu. Mais soccu la kenn mënul yore ci mbooloo mu toll noonu.
Dëgg la.
Da ngay gaañ sa bopp. Booy dem ca jàkka ja gàddu soccu téem taseeg junniy nit yuy dem di waaxu, ñii di taseeg yow en face, ñii di ànd ak yow, wala nga daanu wala nga leneen, day indi problème. Kon brosse moo gën a kii, 3 seconde nga def ko nii mu deñ, nga daal di gallaxndiku, daal di yàbbi ci douche bi, daal di jóg dem. Kon brosse bu leen ko fàtte. Savon, mun nañ fi jënd suñu savon yi bu ñu neexee itam. Foofu fa la saabu gën a wulee ñaaye, fa la gën a yombe, fa la gën a baaxe, fa la gën a xeeñe. Su ko defee nga jënd ko feek solo boo armal, del def saabu toilette. Njàmpe dafa tàng, bu kenn xëy te sanguwul. Douche yi nag yenn saa yi ñeenti nit ñooy bokk benn néeg, ngeen bokk benn douche. Kon gaawal sangu, sangu sa gaaw, waaye di sangu bëgg faa def 2 heures de temps te ñu nodd ci jàkk ji, nga bokk ak nit ñi war naan man loolu mooy sama habitude. Nañu yaraat suñu bopp, def changement de comportement. Nga sangu, sangu kay, tooyal sa yaram ba mu tooy, jël sa njàmpe def ci saabu, socc bomb, 10 minutes ëpp na ci.
Dëgg la.
Su ko defee ñu préparé njàmpe, njàmpe nylon yi wala bu mu mënti doon, ak saabu, yóbbu waale sa trousseau laa lay wax de. Nga bañ a yóbbu yére yu bëri. Sëru njaago jaru faa yóbbu, sëru njaago jarul yóbbu dara ay yooyu yëpp. Boo demee 5 rial, 10 rial. Ku am na nag ñoo xam ne, xam nga Adja Déggeen moom ba muy dem valise dara la yóbbu woon ak valise ngegenaay mu ngoog. Bu la neexee nga yóbbu sa drap coton, bu dee loolu moo lay gën a kii, parce que coton nag à 100% yombul. Te suñu malikaan yi coton la 100%, boo ko fóotee rek mu bënn. Nga yóbbaale sa sër yoo xam ne moom ngay woddoo, mu nekk sëru coton. Serviette moom bu ko jënd Sénégal, demal ba egg foofu, serviette yu baax te du passé 10 rial.
Macha Allah.
Oustaz daal loolu laa doon wax ci waajtaayu bagage bi ngay bi muy dem.
Aadaabu safar
Te ba pare nag ñaan.
Am na ku ne si ligne bi, ñu jël ko. Adja.
Ah Ñi ñoom tey teel nañoo ubbi.
Ah déet, mais waxtu baa ngi dem rek, waxtaan bee neex.
Waaye li ñu yoreel ci ay minutes dañ koy Ah, 15 minutes.
Ñoo waa yoral nañu 15 minutes waa régie. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mel ni kooku dafa rëcc, incha Allah.
Oustaz, kon dama leen di bàyyi ngeen dugg nag ci sunna yi. Xam nga loolu mooy waajtaay bi, mais des na ñaan bi ñu war a ñaan.
Waaw.
Durant am nga 7 heures de vol wala 9 heures de vol wala 12 heures de vol ñiy def escale. Ca biir avion ba lan moo la ca war?
Ah, kon daal ndekete. Bu ñu jëlee vol
Waaw, ndax da ngay toog yore sa portable di jouer carte, wala da ngay toog di yónnante ay SMS, wala lan moo la war foofu?
Macha Allah, alhamdulilah. Yaay, waxtaan bi am na solo.
Am na solo.
Mag ñi gis nañ ci seen bopp, kilifa yu góor yi gis nañ ci seen bopp, jeune dame yi comme ni nga ko waxee itam gis nañ ci seen bopp. Ñu jël kii ci ligne bi incha Allah balaa ñu jox soxna Fat Kan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu yokk ba.
Bu ñu mënee yokkal son bi fii, incha Allah ñu mën a déggante ak moom soxna Adja incha Allah. Kon fa tabarakallahu, macha Allah, wax dëgg yàlla Adja, li nga ubbee am na solo, li nga ubbee am na solo. Fa tabarakallahu, macha Allah, mu nekk loo xamante ni ñëpp jànge nañ si, surtout jeune dame yi, ñi nga xam ne dañu am 20 ans, 25 ans, 30 ans ba 40 ans ba 50 ans nga xamante ne wala 45 ans nga xam ne ménopause guñ, bëgg a dem Màkka.
Adja nee na na ngeen yóbbu ñaari armal, ku am ñett sax yóbbul, ndax au cas où classe su soxna Xadi Jóob gi maata fa tabarakallahu ñoom ñu ngi waaj. Soxna Fatkan, Adja am na lu mu wax. Avion yi ñi dañ si nekk di programme, ñi nekk si diw de dégg naa nangam, diw de dégg naa sàngam. Wax na teggin yi nga xam ne moom la tukki bi laaj, ñaan bi ak azkar yi nga xamante ni aji tukki ji moom la war a def. Yan nga ñu si mën a baaxee?
Jërëjëf Oustaz Hassan, soxna Fatima, jazakillah xayran, yal nañu la Yàlla fayal.
Amin amin.
Gis nga Oustaz Hassan, nit da nga war a nangu. Nangu mooy lan? Mbir nga koy jox ki ka xam.
Dëgg la.
Te ki ka xam su koy wax danga cee war a jëlee leçon. Ci balaa may ñëw ci foofu rek, ci biir waxam dama si jël ñaari point yu am solo. Bi si njëkk mooy ñi nga xam ni wax na ni lañ leen a tere ñu aji ji. Comme médecin seet na leen xam ni ñoom mënuñoo dem. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni niyatul mu'mini ablagu min amalihi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yéenay jullit bi moo gën a jotale jëfam.
Moo gën a jotale jëfam.
Macha Allah.
Gis nga, xam nga olof yi dañuy wax ni bëgg a dem
Taxul a dem.
Dem.
taxut a dem, mën a demay tax a dem. Xam nga ñàkk wér dafa bokk ci li tax mënoo dem, mais yéene bi dafa am solo. Te foofu tam dafa am benn sew-sew bu ci am. Il faut ñu xam ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkul ne at bi Yàlla wàccee ci moom aj, at boobu la aji.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla wàcce na ci moom aj, waaye ajiwul ci aj boobu.
Du si at boobu la aji.
Du ci at boobu la aji ci. Kon kooku point boobu il faut ñu leeral ko suñu mbokk yi nga xamante ni dañuy bëgg di dem Màkka. Parce que nekkul ne rek at bi nga bëggee dem rek ci at boobu ngay dem.
Macha allah.
Mën nga cee bëgg a dem, Yàlla dogal nga dem ci. Waaye mën nga cee bëgg a dem tamit, Yàlla du dogal nga dem ci at boobu. Kon mbir mi yéene la, waaye li ñuy wax tamit ne woote la, bu la Yàlla woowee rek di nga dem. Kon segam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wàcceel aj ci at boo xam ne ajiwul ci at boobu. Kon yow jullit bi soo bëggee aji ji te mënoo dem ci at boobu, xëy na du la neex, ndax ku sañoon rek dem.
Dem, dëgg la.
Waaye tamit nga xoole ko Sayyiduna Muhammad, jàpp tamit xadiisu innamal a'malu binniyaat, ñaan Yàlla bu déwénee mu fekk la nga wér, mën ko, tal ko, nga dem ak jàmm, ñibbisi ak jàmm.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Beneen point bi mu wax, mu wax lu am solo, mooy affaire armal bi. Gis nga da ngay dégg ñu baree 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 bari fii Sénégal naan boo demee Màkka boo xasee ba armal waratoo koo summi, waratoo koo summi.
Daw xeeñ.
Surtout ñi nga xam ne sax dañuy def ifraat, dañ naan armal bi moom waratoo koo summi.
Allahu akbar.
Foofu moom il faut ñu insister ci bu baax a baax a baax, parce que bu ñu xalaatee tuuti rek sax ci diine islam lim ñu jagleel ñun jullit, muy islam diine set la. Te mënu la ni yow di diine islam diine set la ba pare mu bàyyi la ak sa yére ngay lëfër lëfëri ak moom, ànd ak moom muy tilim di taq, heure bu nekk nga nekk ci, comme ni mu ko waxee, lu ne nga jaar fa, lu ne laal la, lu ne nga romb ci, nga nekk ak moom rek di ko duggee ci kaaba gi ak génn. Diine islam mënul, xel sax mënul nangu loolu ci jullit. Kon foofu il faut ñu insister waat, ñu xamal leen ni armal yi bu tilimee dañ koy summi, armal yi bu taqee dañ koy changer.
Dëgg la.
Rawatina suñu moroomu jigéen ñi ak xale yi nga xam ni ñi ngi toll ci période règle bi. Loolu incha allah dinañ ci ñëw ci li nga xam ne mooy biir armal bi.
Leeral.
Beneen bi mooy bu ñu duggee ci biir avion yi di dem Makka. Gis nga kuy dem Makka, am na suñu ustaas bu ñu daan wax ni na nga def ñaar ci sa xel. Mu ne benn bi ab aaya la, benn bi ab xadis la.
Ban ak ban? Aaya bi mooy
Mu ne aaya bi fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun.
in kuntum laaj leen boroom xam-xam yi su fekkente ne xamu leen.
Nit boo xamul da ngay laaj. Mu indil ñu beneen xadis bu ko feelu, mu ne ñu laa xayaa fi diin.
Diina amul kersa, amul tabu.
Ñi da amul kersa, amul tabu. Boo xamul laajal.
Macha allah.
Li gën a bon ci dem Màkka mooy toppandoo. Gis nit ki di def lii rek nga def ko, mbaa gis nit ki di wax lii nga ni mën naa koo wax, mbaa gis nit ki solo nii nga ni mën naa koo solo. Déedéet. Fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun.
Macha allah.
Diine du làmbaatu. Diine aqwaalun wa afaalun maxsuusa. Ay wax la ak ay jëf yoo xam ne dañ koo tënk.
Ay wax la, ay jëf la. Macha allah.
Palpité ko naan laal gis.
Lii nii la, lii nii la.
Làmb daj.
Làmb daj.
Fa tabaarakallah.
Yàlla wax na, yenent bi wax na. Kon boo duggee ci biir vol bi, li nga war a àndal daal ci tënk mooy na nga am tawxiid.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa tànk na nga ko teg ci sunna. Sunna mooy lan? Fa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag comme avant ngay dem nag, bokk na ci sa yóbbal mooy laaj nga borom xam-xam yi. Gis nga ñun ni ñuy préparé jënd ji armal, tàggoo, def ndénkaane yi, dafa bokk ci préparation tukki. Mooy nañu laaj. Balaa ñuy dem nañu laaj ba ñu xam. Bu fekkee mënoo jàpp sax, na nga bind ba nga xam ni doo ci fàtte dara. Waaye dugg ci biir vol, profito di diwu, di solo, di summeeku, nekk ci biir vol bi, ku nekk di fu waay toll di dégg sa làmmiñ ngay wax.
Su waxee Waaw.
yaa nga ca kee. Yaa nga ca kële. Bàyyiwoo kenn. Bàyyiwoo lenn lu nekk sa yoon nga ca déedéet.
Macha Allah.
Jullit bi même bu demul ci xaj sax, foofu waru ko. Sàkkantu wala bi nga xamante ni yaa ngi ci biir xaj.
Soxna tegal, soxna Fatou Kane, tegal foofu sa baaraam, ma ñëw comme ni ñu koy faral di waxe. Adja, fa tabaarakallaahu, dégg nga Adja Fatou Kane, point yi nga xamante ni laal na ko yëpp. Diina ji du làmbaatu, da nga war a xam soog a jëf. Makk yi nga xamante ni fa la ñuy dem itam, dañ war a xam la ñu fa war door koy def. Léegi tudd na léegi avion bi, tuddoon nga ko sànq, wala la ñuy war pour dem makk, ndax ay istigfaar la ñuy def, ndax ay xel-xela la ñuy def muy laa ilaha illallah wala xawqala laa xawla wala quwwata illa billah, ndax dafa am ay ñaan spécial yu ñu jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg pour dem ziyaari baytullahi alxaram, sama yaay booy?
Assane, am na ñaan yu ñu leen jagleel spécial, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaan yoo xam ne bu doon def lii, lii lay ñaan. Bu doon tukki, bokk na ci bu yéegee ca daamar ga wala bu ciy teg tànkam ca booba tegukaay la, gëléem la woon. Kon tey mooy ñu ne boo toogee ci sa oto wala ci avion bi, di nga gis sax compagnie yi nga xam ne ay jullit ñoo ko moom, ñoom dañuy ñaan ñaan boobu. Barki démb rek bi ma demee Air Mauritanie, ndeysaan, ma ciy nuyu ziar Kouraba, sama doom jooju, dañu naan bismillah, alhamdulillahi lazi saxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Loolu mooy li gën a gàtt, nga xam ne oto kenn amul droit dugg si di dem fu mu mënti doon. Moo xam Màkka la, moo xam ñaan bi ñëpp dañ ko war a mokkal comme ni ñu mokkalee Fatiha. Dinañ ci wax itam ñuy wax naan am na ñoo xam ne dinañ ci teg loolu mooy aaya bi: allahumma inni asaluka fi safari haza al birri wa taqwa wa min al amali ma tarda, allahumma hawwin alayna safarahu wadwi anna bu'dahu, allahumma anta sahibu fi safar wal xalifatu fi l ahli, allahumma inni auzu bika min wa'athai safar wa ka'abati l manzar wa suui l munqalab fi l maali wal ahli.
Macha Allah.
Xoolal lan lay firi.
Allahu akbar.
Mooy Yàlla, yow sama boroom, maa ngi bég di kontaan ci yow mi nga xam ne yaa ma xéewale waruwaay bii, te loolu amuñu ko woon, mënuñu ko woon. Te nag ak lu mu mënti doon rek, ci suñu boroom la ñuy delluwaat.
Dëgg la.
Nga wax ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama tukki bii, Yàlla na nga ma ci defal mbaax ak ragal Yàlla. Lépp lu ma fa liggéey ci tukki bii ma jëm, Yàlla na nekk lu la lu loo kontaan.
Tegal foofu sa baaraam, ñu jël kis téléphone bi, yaakaar naa dinañ ko mën a am retour. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, macha Allah. Tur bi ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd madame Sissoko.
Madame Sissoko.
Maa ngi woote Dakar.
Yaa ngi wootee Dakar. Madame Sissoko, yaa ngi jàkkaarloo ak sama yaay soxna Fat Bintou Diop, sama goro Adja Fat Kan, fa tabarakallahu, bismillah.
Man leen di nuyu. Dama am question bu ma bëggoon laaj. Dama nekk future Adja. Dama doon sëy mais dama tas. Léegi ñu bëri dañuy wax naan ni que ku amul jëkkër du dem màkk. Dama bëggoon xam ndax loolu noonu la wala du noonu. En plus dañuy wax ni que aussi boo demee foofu waroo SMS ante. Waroo, am na yu bëri yoo xam ne daal waroo ko def foofu. Ñenn ñi aussi dañuy wax naan ni que boo armalee waroo laal saabu. D'autres ñu ne la ni que mun nga yóbbaale saabu boo xam ne amul parfum. Mun nga yóbbaale déodorant boo xam ne amul parfum, pour nga def ko boo yeggee. Donc loolu yëpp dama ci bëggoon am ay leerlu pour armal bi ak armal bi ñaata jour la. Est-ce que aussi c'est possible chaque jour nga sol benn armal? C'est-à-dire nga yóbbu autant de armal pour nombre de jours yi nga fay def. Mu ngi noonu, loolu daal laa bëggoon xam.
Macha Allah.
Macha Allah.
Adja.
Soxna Sissoko, li mu laaj am na solo.
Bi ci njëkk mooy affaire jëkkër moom existé wul ci aj, nekkul ci rukkunu yi. Nekkul ci ne boo amul jëkkër doo aji, loolu moom bokku ci, teg ko fële de côté. Ku am jëkkër baax na, ku amul jëkkër baax na. Ku am jëkkër, amul jëkkër sax a gën a féex.
Macha allah. Macha allah.
Daanaka boo amul jëkkër yu bëri da lay wàcc. Defe naa ne ñàkk jëkkër sax moom féexaay la ci aj bi. Parce que ca ngay gën a féex ci yu bëri yoo xam ne boo amoon jëkkër, condition bi mooy nga tàggu ko, condition bi mooy nangam, boo demee di ko wutal sëriceeg yu kenn xamul, foo tollu mu lay SMS, mun na laa wax lu yàq sa aj, jar ngay rey gëléem. Kon ku amul jëkkër na sant yàllaay, sant yàlla.
Macha allah.
Su ko defee bi ci des, waxuñu armal ne tous les jours nga changé benn, déedéet. Armal boo ko solee doo ko changé su dul da ngaa am ngànt. Ngànt yi lañ wax. Bu dee ku góor ki wala ku jigéen ki, yow comme jigéen yaa laajte, da nga koy sol, mais bu tilimee yenn mu am ay tache, lu mel ni deretu régal wala lu mel ni deretu gësën wala lu mel ni nga gaañu mu taq wala ngay dem cabinet wala saw mu taq ko sobe nekk ci, bu boobaa may nañ la nga summi ko, fóot ko, solaat leneen. Xam nga man bu ma neexoon tey lii ma sol armal na, lii mën naa armal, mais ragal teg nit ñi ci baabu tuxma moo tax sax ma koy moytu.
Macha allah.
Mais man toujours damay jël, su ma eggee damay jëndaat sama robe bu ñuul teg ko ci sama kaw yére bu weex.
Macha allah.
Parce que loolu daf la fay noppal ci yenn su suñu yore liggéey bi. Ndax léeg-léeg nga dem ci yenn bureau yoo xam ne ay góor a fay nekk. Soo solee tenue sénégalaise kese da nga leen di gêner. Da ngay gis ni nga leen gêner ba pare dañ lay mel ni ku la seexlu daal. Du ñu bég dara ci sa yow.
Dëgg la.
Moo tax ñiy liggéey nekk jigéen di dem màkk war nañoo bàyyi xel torop loolu.
Macha allah.
Surtout sama mbokku voyagistes yi. Ñu xam ne naar yi ñemewuñu torop jigéen bu sañse wala bu xeeñ yenn xeeñ yi di ñëw seen biir. Wax naa ne xel yi yemul, xelu
Macha allah.
Dëgg la.
sénégalais ak xelu naar du benn.
Dëgg la.
Moo tax bu ñuy dem ci bureau yi li gën a kii mooy ñu jëlaat robe bu ñuul bi teg suñu kaw.
Si kaw.
Ndax dina tax mu dimbali la, wala nga jël sa mëlfa bu mag wala nga sol lu ne gëbëj loo xam ne du natt dara ci sa yaram.
Macha allah.
Saabu bi mun na ko yóbbu, mun nga jënd foofu saabu. Déodorant moom jaru ko parce que nag doo parfumé wu. Parfum moom wax dëgg yàlla moom bokku ci. Mais saabu, lekk gi. Xoolal ñun li ñuy lekk, dinañ lekk dëxin, dinañ lekk mbaxal, dinañu def suul, dinañ def bëgëj, dinañ def suppu kànja. Imaginer xetu nëtëtu ak xetu kii, kooku saabu ngay raxasoo sa loxo.
Sa loxo.
Même bu dee saabu lave-mains yooyu, il faut nga raxas sa loxo,
Sa loxo.
Ba mu set.
dolli ci sax citron ak laaj. Ku ci lekk laaj na nga brosse sa gémmiñ, raxas ko ba mu set. Moytul nag, soo nàccee da ngay fay, da ngay rey, da ngay def fidya. Kon yaa xam nag nooy nettoyer. Kon nag même sa alimentation war nga koo bàyyi xel. Ndax ñun man daloon naa ci benn hôtel togg fa suppu kànja, naar ba damaa teg suppu kànja ba daa bax rek, mu ni ma walla Fatima xuruj barra barra Fatima maa fi fulus barra barra. Ma ne ko duma barra de, suppu kànja bi kay laay tuur wala ma tëj ko, waaye duma barra.
Génnal.
Parce que man sama bopp ba suppu kànja ba baxee, ba may wàcc ci ascenseur bi, man sentir naa ne hôtel ba yëpp nëbal naa ko, ndax ba ma dëbbee nokkas ba def suul ba suppu kànja ba baxee daal, wax dëgg yàlla gàcce xaw na maa rey.
Tiit nga.
Kon bu ñu demee Màkka suñu façon lekk yooyu yëpp nag
Dëgg la.
Dëgg la.
ak dencum géej mi. Xoolal hôtelu 5 étoiles luxe, nga indaale sa géej, indaale sa yéet, indaale
Allahu akbar.
Ci Sénégalais.
tuufa, jël loolu denc ko ci biir hôtel bi. Xam nga ne wax dëgg yàlla.
Waaw Adja, man am naa lu ma bëgg a laaj.
Waaw. Bismillah.
Ñi di def loolu, ndax tukki yàggul, rawatina li nga xam ne moom mooy aj, nga xam ne mooy juróomi ponk l'islam, nga dem si, ndax yooyu nga fi lim yëpp, est-ce que nekkul loo xam ne war nañ ko mën a muñ ba dellu si
Waaw. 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 Waaw.
Muñ ba ñibbisi.
waat te yàlla rek tax?
Non, ñun ceebu jën ak dëxin ak mbaxal ak suppu kànja ak cere ak mbuum duñ ko mës a mën a muñ.
Mais waruñu mën a yàqal suñu jaamu yàlla tamit.
Ah waaw, même buñ dee yàqal itam loolu mooy li nga xam ne moo ñuy dal ñun sénégalais yi.
Xaj de occasion la.
Occasion la pour yooyu yëpp. Moo tax naar yi xool bañ loolu yëpp, am na yu bëri yu naar yi di def.
Occasion la de.
Suñu ay faute la moo tax ñu ñuy teg yu metti yooyu. Fi mu nekk ñu ngi ñu teg yu diis yoo xam ne xoolal mun naa 3 fan yooyu. Ñu ngi lay fayuloo ujaaj bu nekk di nga ko fayal 20,000 ak lu topp ngir 3 fan yam fay lekk.
Subhanallah.
Ndax togg yañ doon togg di ko yóbbu yi am yu fanaan ñu jëlaat ko redoubler waat ko ak lekk yi ñëwaat am yu mu du ñëpp nag. Li may wax du ñëpp, am na ñoo xam ne lu ñu togg ñëpp lekk ko, macha allah.
Macha allah.
Waaye am na ci benn benn te lu bon dafa gaaw a siiw, dafa gaaw a metti. Kon soxna si daal maa ngi lay wax ne la yow miy nekk futur ay aj xujjaaj xaajja di dem Màkkatal Mukarrama, jëkkër bu mu la sonal. Man kaaw sax bu ma ko fi mënoon a bàyyi ba dem ba ñëw dama koy fi teg de côté, waaye xam naa kaaw du ko nangu ak ñeneen ñuy ànd ak man.
Jëkkër bu mu la sonal du ci dara. Xanaa xamoo ko armal. Kenn du ko takk, kenn du ko doxaan, kenn du ko ngoroo. Boo ngoroo yàq nga, boo ñu la takkee yàq na. Doo ko def, doo ko defal nit.
Am na ku ne si ligne bi, ñu jël ko fa tabarakallahu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax waaye sëñ bi.
Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Fass Barigo, Pape Dieng.
Fass 2.
Fass 2.
Fass Barigo.
Waaw.
Waaw.
Tur bi naka la?
Pape Dieng.
Ah, Pape Dieng, kooku sama doom bopp la.
Kon ma bàyyi la ak sama yow kii moom.
Ah, Fass Barigo moom ajjuma bu jot mu yónnee ma SMS ziar. Yàlla na la Yàlla fay, nit ku baax nga.
Amiin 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 sama yaay, amiin.
Wallaay ndeysaan, maa ngi lay ziar di jéggalu rek, léeg-léeg ma bëgg la woo mu jafe.
Dëgg la, waaw.
Bisimilah, loo ñuy dolli ci waxtaanu yóbbalu aj bi?
Macha
Dëgg la, waaw. Daanaka wax ji mu doon wax noonu, solo fi mu am moo tax sax ma ni woon naa woote pour participer ci émission bi. Su ko defee joxe waale sama ziar tamit. Waaye doon wax ni li ngay def ni lu ama am solo la. Di ñaan nag ñëpp dégg ko, tey ñi nga xam ne ñoo war a dem ñëpp bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sama yaay, li may wax ci loolu mooy, tey jii nii ñun ñëpp kenn ku ci nekk ba demee ba nga xam ne war na aj, mu def ci xelam ni li muy defee nii nekkul ngir puukare wala nekkul ngir am am moo ko yóbbu wala leneen moo ko yóbbu, waaye fekk na farata bi nga xam ni suñ borom moo ko waral ci moom moo ko yóbbu, day dem jooxe ji ko dellu si waat. Dafa mel ne que tey jii ku nekkoon ci këram, julli jot nga jàpp dem ca jàkka ji julli ñibbi si waat. Farata boobu nga dem jooxi ñëwaat sa kër, mi ngi mel ne que farata bii ngay dem jooxi ji Màkka, nga dem def li la sa borom sant ak li la sa yonent sant sallallahu alayhi wasallam, nga dellu si waat. Ko defee nga sóoraale que ni Yàlla, yonent dafa waxoon ni islam dañ ko tabax ci juróomi mbir. Muy lim di lim ba agsi ci wa xajjul bayt, nga dem aji Màkk. Yonent mas na doog a saxaaba yi di leen wax ni kat ayyuha nnaas qad farada allahu alaykum alxajja fa xujju. Yéen nit ñi, Yàlla moo farataal ci yéen aj, kon dem leen aji. Benn waaye sax laajoon ne ko yow rasulallah, ndax at mu jot dañ koy aji? Yonent bi noppi ba mu yàgg ba waaj wax na ko ñetti yoon. Yonent bi ni ko law qultu naam la wajabat wala mastataatum.
Dëgg la.
Su fekkoon dama ni leen waaw rek, kon at mu jot da ngeen di aji par force, ndax day doon farata.
Dina metti.
Ndaw metti.
Waaye nag bàyyi leen li ma leen bàyyee. Su ko defee muy benn bi ngeen man ngeen dem aji ko muy benn benn yoon ci sa dund bu fekkee mën nga ko. Loolu daal la yonent bi tontu woon. Moo tax kenn kuy aji ku nekk rek nga sóoraale li ngay def nii suñ borom la ko sant ak sab yonent sallallahu alayhi wa sallam. Sóoraale tamit ni yonent bi nee na woon képp ko aj te defoo ay waxu ñàkk fayda wala yo waxu ñaaw wala mbóoséer wala yu mel noonu, su boobaa sunu borom dana la jéggal say bàkkaar yi.
La rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj.
Voilà, loolu la Yàlla wax ci Alquran ci suratul Baqara.
Loolu la Yàlla borom bi Subhanahu wa taala wax.
Aha, kon su ko defee ñi nga xam ne ñooy aji màkk yëpp, Yàlla na suñu borom nangul leen.
Amiin yaa rabbal
Amin amin.
Ñi nga xamante ni bi ajagu nit, suñu borom yombal leen loo xam ne dana ko mën a aji Allah.
Wallaay ndeysaan, wallaay yàlla yombal lépp. Wallaay ndeysaan.
Kenn ku ci nekk sóoraale ñii aji ni yonent bi dafa waxoon ni alhajjul mabruur laysa lahu jazaa'un Aj bu Yàlla nangu amul fay lu dul aljanna.
Jazaa'un ilal janna. Wallaay ndeysaan.
Kon ki nga xam ne jël na ay millions def ko ci billet pour dem jooxe ji farata, su àggee na fexe ba def li ko Yàlla sant ak li ko Rasulullah sant.
Dëgg la.
Su ko defee bu demee na am njort yaakaar ni Yàlla dina ko nangul mu jeex. Waaye nag dem ba àgg foofa di yàq mbir mi, daanaka di nga yàq coono, yàq alal, yàq lu bëree bëri sax, dem ca mën a amee mbugalum Yàlla su Yàlla jéggal.
Macha Allah.
Kon Yàlla na Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, nangul suñuy jaamu Yàlla gën
Jërëjëf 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 jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf jërëjëf jërëjëf, ah macha Allah.
Macha Allah. Fa tabarakallahu.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla, Adja, mën nañ wax ne moom tënk na wax ji.
Tënk na lépp. Wallaahi.
Tënk na lépp fa tabarakallahu. Li mooy wane ne ñiy topp télévision bi itam, wax dëgg Yàlla, waxtaan bi ñor na leen, waxtaanu diine ñor na leen te yitteel na leen.
Xam nga oustaz, baal ma foofu. Moom li mu wax, li tax mu am solo mooy dafa am ñoo xam ne dañuy defe ne dañuy defar fafaf yàq.
Safar yàq.
Xam nga am na koo xam ne bu duggee ci avion bi, li muy def mooy heure julli bu jotee dafa naan dafay julli, waaye danaan amul njàpp. Léegi lan lay def? Avion bi balaa naaw 30 minutes rek day douche yi dañ koy tooyal ndox ba pilote yi, personnel bi ñëw di wax dimbali leen ñu, ndax courant fil yi ak ndox mi ñuy jàppee mu ngi waaj a chauffer avion bi, mun na am avion bi tàkk.
Adja, 2 minutes moo ñu dese, ma jox soxna Fatou incha Allah.
2 minutes.
2 minutes noonu may leen ko.
Loolu dañ
Waxtaan bee neex, waxtaan bee neex, mais li ñu lebaloon sax fay nañ ñu ko. Kon soxna Fatou Kane, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Tënk ihram.
Adja tàggoo rek.
Ihram bi waxuñu mahzuraat yi.
Nañ ko bàyyi ba ajjuma bi di ñëw incha Allah.
Waaw, incha
Du fi xaj. Fa tabaarakallaahu, nga tàggoo, sama yaay tàggoo, ñu jox leen dig daje ajjuma bi di ñëw incha Allah. Tafaddali.
Waa kon li ñuy tàggoo rek, comme waxtu dem nañu, mooy ñu nuyuwaat waa Pikine yëpp. Ñi am suñuy yaay yu nekk foofu yoo xam ni saa yu ñu ñëwee rek dañ ñuy wax mbégte goo xam ne am nañ ko ci émission bi. Muy suñu yaay Mbayang Konaté, Am na nag ku ñuy wax Khady Dianka, moom dafa dugg woote woote jotul. Moom nee na moom il faut ma rembourser ko wecc itam. Di nuyu suñu yaay bopp, di jël nuyoo waa Pikine yëpp di ko teg ci loxo. Di nuyu suñu yaay bi duggoon keroog, muy suñu mama Ndey Khady, Ndey Ndiaye bu Khady Dieye. Di nuyu mbokk yëpp, di ziyaar ñëpp, di wax ne bëgg nañu nuyu ñëpp, mais waxtu bi mayuñu ko. Kon di dig daje mbokk yi rek incha allah yawmul jumaa bi ñu wax ci ihram ak li nga xam ne moom mooy ay mahzuraat.
incha allah Macha allah, yaay booy.
Waaw, man li may wax rek mooy ne il faut que ñu fan yi ñu ñaan ñu gën a yaatal ba mën a dem ci ihram, mën a dem si mawaqit yi, mooy bërëb yi ñuy war a armale. Gaa ñi nañ ko xam bala ñu fay jóge. Ku nekk bala ngaa dem na nga xam ñetti façon aj yi am, ban nga ci war a def. Moo xam ifraat, xiraan wala tamattu, na nga ko laajte. Ñun nag ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun, macha allahu taala, ñu ngi leen di wax ajjuma samedi bii di ñëw, ñu tase kër Serigne Diop médiature, fële ca Fann Résidence, à partir de 16 heures. Suñu ñëwee ñun fa la ñuy continuer ak keneen ku bëgg a dem. Ñun boo ñëwee dinañ la baaxee liñ la war a may gratuitement, parce que ñun xamuñu màkk kii suñu ujaaj la wala kii du suñu ujaaj. Di nuyu Adja Fabinta Ndiaye mi nga xam ne ñoo war a ànd ren. Mu jàppale ñu, Pape Sow ci ñi ñuy jàppale. Am na ay asatis yu ñuy àndale ak waa santé yi, ñoom Ndey Jaxate, ñoom Soda Fall, ñoom Umu Kaltum Diouf. Ñoo ñëpp nekk ci santé, nga xam ne ñoom ni ñuy yóbboo ñun nitu diine yi, noonu la ñuy yóbboo itam ñuy saytu wér-gi-yaram. Incha allahu taala sama numéro joxe woon naa ko. Képp ku ci am lépp loo bëgg a laajte, boo ma wooyee man dinaa la ko jox gratuitement, ndax yàlla ak Futurs Médias. Macha allah, di nuyu suñu kilifa yi, di leen wax rek lu ñu mën a yokk rek ci waxtaanu aj yi, ñu def ko, wàññi yeneen yi nga xam ne nit ñi lii moo leen gën a yitteel. Macha allah taala, may nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Wasalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Jërëjëf yaay booy, jërëjëf soxna Fat Kan, fa tabarakallahu, jërëjëf Adja mi nekkoon si régie bi. Di wax ne rek gannaaw suba suñu association bi nga xam ne waxtaankatu diine yi nañ amal randonnée pour pèlerins yi incha allahu. Grande mosquée lañ koy déparé, dem ba obélisque, dellu siwaat grande mosquée, fa tabarakallahu, à partir de 9 heures. Ñuy ñaan pèlerins yëpp ñu ñëw teew fa, ndax am na si solo. Di nuyu bu baax soxna Khady Diop, soxna bi Roxeye Diop ak seen yaay Layla Diop, sama jigéen la ki mooy ak madame Diakité, ñu ngi koy nuyu. Khady, gis nga yaa ngi may tooñ, macha allah. Di nuyu ñëpp, Fat Diop Diagne, madame Diakité, Aïda, macha allah. Di leen jox dig daje incha allah ajjuma bi di ñëw. Jël nuyoo bi tox jox ko Adja, mu jox ko waa régie yëpp, fa tabarakallahu. Di jéggaluwaat mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.